Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Tey ñu war a tàmbale suñu tafsiru tey ci wax suñu boroom: alam tara ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun. Loolu nag mi ngi ñëw di wax ci waa Bani Israil. Aha, keroog bi nga xamante ni tabaarakallah, maanaam ak mbas tàbbi na ci seen dëkk, ñoom waa Bani Israil, ñuy daw di génn nag pour daw mbas ma. Ba ñuy daw mbas ma nag, Yàlla di nga daldi leen faat ci yoon ba. Loolu nag ñu déggee ci mbas bu fekkee dafa tàbbi ci ak dëkk, moo tax fuqaha yi wax ni ku mu fekk ca dëkk ba amoo droit génn dëkk ba. Loolu la sunu boroom di wax ni: alam tara, xanaa gisuloo yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala alam tara, xanaa dégg. Loolu istifhaam la boo xam ne dafay dégg nga def taajub. Istifhaam la waaye dafay yéemu ci mbir mi. Aha, loolu nag toujours bu koy arab di wax dafay bëggloo dégg nga maanaam déggloo nit ki maanaam xibaar bu yéeme bi muy wax. Moo tax mu ne: alam tara, xanaa gisuloo, ilal lazina, jëm ci gaa ña nga xam ne xaraju, génn na, min diyeerihim, ci seen kër ya. Hum, te mbir moomu ñoom ba ñuy génn ñoo ngi matoon ulufun, ay junne. Alxuraan ay junne rek la wax, waaye mufassiruna yi am na ñu wax 4000, am na ñu wax dégg nga maanaam 8000, am na ñu wax 10,000, am na ñu wax 30,000, am na ñu wax 40,000, am na ñu wax ni 70,000. Kon alxuraan uluf ay junne rek la wax. Moom alxuraan daanaka moom wax ay taarix tax koo jóg, dafay wax rek pour nit ki mën a jàjju, mën a dellu ci Yàlla. Nee na ñu génn seen kër yi, dégg nga, nekk ay junne. Lu tax ñu génn? Mu ne xasaral mawti, ngir ragal a dee, ngir ragal rek dégg nga maanaam dee tàbbi seen kaw. Ba ñu génnee di daw nag, fa xaala, daal dee wax, allahu Yàlla, lahum, ñeel leen, muutu, dee leen. Yàlla daal di leen rey, ñu daal dee dee. Ba ñu dee, yenent bi ñuy wax Xisqiil, ndax yent Yàlla Muusa bi nga xam ne jege na faatu, dafa wuutal ku ñuy wax Yusha bu Nuun. Ba kooku Yusha bu Nuun bu mu jógee faatu wala faatu, dafa wuutal ku ñuy wax Kaalib. Kooku tamit kazalik bu mu jógee faatu dafa wut ku ñuy wax Xisqiil. Dañ ko tudde Xisqiil ndax nee nañ doomu màggat la, moo tax ñu tuddee ko Xisqiil. Bi mu ñëwee ni gis leen ñu faatu nag, mu daal dee dégg maanaam sant Yàlla, bàkk Yàlla, daal di koy màggal, daal di koy: Yàlla, man rek man maa des samay nit. Aha, yow de ñii nekkoon ay nit ñoo xamante ni doon nañ la sant, dégg nga, doon la màggal, doon julli ci yow ak di la kàbbar, waaye nag gis nga ñoo ngi nii faatu nañ te man wéet naa. Yàlla daal di koy mu ni: Yàlla, dama bëgg rek nga dekkal leen. Yàlla daal di koy wax ni ko: wax leen dégg nga nu jóg. Bi ko Yàlla wax yow loolu nag, mu wax leen ni leen dégg maanaam jóg leen, ñoom ñëpp dégg nga daal di jóg. Kon loolu kéemtaan la boo xamante ni des na ci mën a waar. Loolee fa xaala, daal di wax, allahu Yàlla, muutu, dee leen, loowu mu ñeel leen, ñu daal dee dee. Gannaaw ga nag suma ahyaahum, topp Yàlla dundal leen. Inna Allaha, naka Yàlla, la zu fadlin, boroomu ngëneel la, ala naasi, nit ñi, walakin li fi nekk ak sara naasi, lu ëpp ci nit ñi nag, laa yashkuruna, duñu sant Yàlla. Aaya bi am na ay maanaam istimaalu balaaxa yu ci nekk yu doy waar, ndax alam tara kooku istifhaamu taajub la, maa istifhaam boo xam ne dafay nekk di yéemu. Xodul jumaan boo ci demee day wax ni istifhaam dafay ñëw dégg ci anam yu bare, day ñëw di nekk taqrir, day ñëw dégg maanaam di nekk dégg taajub, day ñëw di nekk tamit kazalika linkaar. Aha, loolu am na ci. Beneen bi tamit moom mooy dégg nga fa qaala lahum allahu muutu, dee leen. Ba leen Yàlla wax ni leen dee leen, am na luñ fa xasaf, fa maatu, ñu dee. Ba ñu dee, loolu ijaazul xasfu la. Suma ahyaahum, topp mu dundal leen gannaaw ko. Mu defaat tamit bayaan naan tibaax muutu ak ahyaa. Bare mu defaat takraar comme inna Allaha la zu fadli ala naasi, ba pare mu walakin aksara naasi takraaraat.
Laa yashkurun. Yàlla ne wa qaatilu, na ngeen xeex fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, mu def li iltifaat. Waalamu, na ngeen xam, anna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji déggale seen wax, alimun, aji xam la ko. Man zal lazi, ana ka nga xamante ne, yuqridu, mooy lebal laaha Yàlla, xardan, ak dégg nga leb, xasanan, bu rafet rafet. Ana kan mooy lebal Yàlla? Lebal Yàlla na buñ ko waxee mooy nga jël sa alal dépassé ko ci yoonu Yàlla. Loolu an moo koy def? Kan moo koy def ci yéen? Su ko defee dafa yu daayifu, danañ ko ko fulal, lahu, ñeel ko, adaafan, ak ful, kasiratan, yu bare bare bare. Danañ ko ko fulal, dégg nga maanaam, ba mu nekk bare. Bu joxee benn, ñu defal ko ko 10. Loolu nañ ko koy fulee ba mu bare bare. Yàlla soo defee benn, daf la koy fulal 10, nga def ñaar tamit, mu defal lu ko 20. Kon ana kan mooy dépensé alalam ci yoonu Yàlla? Wallaahu, Yàlla, yaqbidu, mooy mu ngëpp wërsëg ci ku ko neex. Moom mooy xool ku ko neex, dégg nga, mu tekk ak ñàkk. Waaye nag wa yabsutu, mooy tàllal wërsëg ci ku ko neex, mooy xool ku ko neex mu jox ko, dégg nga maanaam, wërsëg. Ki nga xamante ni Yàlla da ko xañ wërsëg, kooku, dégg nga, da ko nattu. Ki nga xam ne Yàlla dafa tàllal wërsëg ci moom, da koy, dégg nga maanaam, nattu tamit ba tey tamit, ndax li ko Yàlla jox dana ci dimbale jaamu Yàlla yi. Nee na wa turjauna, def na leen delloo, ilayhi, jëm ci moom Yàlla, te dana leen fay, dégg nga maanaam, seen jëf. Ñun ñëpp da ngeen ñëw, mu fay leen seen jëf. Mu defaat tibaax yabsutu ak yaqbidu. Yàlla ne mu ñëwaat ci benn xissa di ko fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci giir bani Israil, ci ay mbir yi nga xamante ne amoon na ci ñoom. Mu naan alam tara, xanaa gisuloo yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ila mala in, nee na jëm ci mbooloo, min bani Israil, ci bani Israil, min baadi Muusa, gannaaw ba Muusa faatoo. Is xaalu, ba ñu waxee, li nabiyin, ñeel seen yenant. Nabiyin kooku daf ko tanwin ngir taazim. Tanwin ci baatu ci arab rek la am, bu dee français amul tanwin. Français yi ñoom seen làkk amul tanwin, grec yi noonu. Te tanwin dafa am lu muy dox ci arab. Français xam nga moom cosaanam mooy latin, ndax ñoom ñooy tabaarakallah, ñoom ñooy seen cosaan, seen làkk bi. Moo tax ci biir maanaam français am na ci maanaam latin ak grec, ndax français yi seen maam yi ñoom ñooy latin yi maanaam ak romain yi, grec yi. Léegi tanwin ci baatu arab rek la am, te bu ñëwee ci arab dafa am lu muy signifié. Du ñëw noonu rek taxaw, mais du ñëwee rek dafa am lu muy maanaam représenté. Fii nag li mu fi représenté mooy dafay màggal yonent bi. Iz qaalu li nabiyin, bi maanaa yonent bu màgg màgg. Moo tax mu ni tuddal is jamono jam xaalu wax nanu li nabiyin ñeel, dégg nga maanaam, ak yonent. Yonent boobu nag Shamwil la tuddoon. Lahum ñeel leen. Ñu ne ko abis saxalal la naa ñeellu malikan buur. Ñoo ngi ñaan Yàlla nga saxal fii, dégg nga maanaam, ak buur, buur boo xam ne tabaarakallaa dafay ànd ak ñun maanaam di xeex ci yoonu Yàlla. Mu ne ko saxalal ak buur, buur boo xam ne nu xaatil dana nu xeex ànd ak moom fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Xaala yenent bi daal di leen wax ni leen hal asaytum, ndax yéen, in kutiba, ndax sunu farataalee, aleykumu, ci yéen, alxitaalu xeex, alaatu xaatilu, doo leen bañ xeex de? Ndax yéen, dégg nga, su ma, dégg nga maanaam, ñaane Yàlla mu indi koo xam ne dafay ànd ak yéen di xeex, dégg ñu farataal ci yéen xeex, ndax yéen, dégg nga, doo leen daw bañ xeex? Xaalu ñu wax ni ñoom, dégg nga, waa bani Israil, ñu ni ko wama lanaa, lan moo nu tee, alaa nu xaatila, ba duñu xeex, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla? Lu tax duñu xeex? Waxat ca dëgg, uxrij naa, génneef nanu, min diyaari naa, ci sunu kër yi, wa am naa ina, ak sunu ay doom. Ñun dañoo nekkoon fii sunu kër, nitu jaalut yi ñëw génnee nu fi, dàq nu fi, dégg nga maanaam, ak sunu ay doom yëpp ñu génnee nu ci dëkk bi. Boo farataale ci ñun kay ak xeex, ñun kay daanu xeex, duñu daw. Tax ñuy daw bañu xeex? Yàlla ni nag falama kutiba, ba farataale, alayhimu, ci ñoom, alxitaalu xeex, te wallaw damooyu nanu, Wane nañu gannaaw ilaa qalilan da leen ñëw minhum ci ñoom, ñu néew ci ñoom, ñoom ñoo dégg nga maanaam ñoo xeex. Te dina wax xisa bi. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci tooñkat yi. Waxaala wax na lahum ñeel leen nabiyum seen yenent innal muy Samwil, inna Allaha naka Yàlla xat baasa saxal na lakum ñeel leen Taalut malikan muy buur. Léegi nag comme que yéen doon ñaan buur boo xam ne dégg nga dafay ànd ak yéen di xeex, léegi Yàlla saxal ni kii ñuy wax Taalut mu nekk buur dégg nga boo xam ne dafay ànd ak yéen xeex. Xaalu ñu daal di wax ñoom bani Israil, ñu ne ana yakun ana fan lay nekkee lawu ñeel ka mulk ak nguur alaynaa ci ñun, te wa nax nu ñun axaqu ñoo gën a yey bi mulki ci nguur mi nu ci moom. Ah, Taalut mi lu tax muy dégg maa am nguur suñu kaw te ñun dégg nga ñoo ko gën a yeyoo nguur, te moom dégg nga maanaam uude la woon. Uude mooy ñiy defar dégg nga der yeeg yooyu, te loolu dégg nga ñun ñu suufe nañ si ñun ay tëgg ak yu mel noonu, nga xam ne métier yu suufe la ci ñoom, te xamu ni Yàlla maanaam yooyu doxul ci moom. Yàlla ñu ni ko nag walam yu te joxeeful saatan ak yaatu yaatu minal maali ci alal, te moom nekkul koo xam ni am na alal, bokkul tamit dégg nga ci famille buur, kon nan nga koy jëlee dégg nga di ko def dégg nga su suñu kanam mu nekk buur. Xaala yenent bi daal di leen wax leen, ñu ni leen inna Allaha naka Yàlla astafaahu moo ko tànn di aleykum ci yéen, Yàlla moo ko tànn, wa zaadahu dolli na ko bastatan ak yaatu yaatu fil ilmi ci xam-xam wal jismi ak jëmm. Yàlla moo ko tànn jox ko xam-xam, jox ko tamit kazaalika jëmm. Te wallaahu Yàlla yuuti mooy dikkee mulkahu nguuram man yashaa ku ko soob, mooy xool ko neex mu jox ko nguuram. Wallaahu Yàlla waasiun aji yaatu la ci ngëneelam, alimun aji xam la. Aha, waxaala léegi nag bi loolu amee waa bani Israël comme seen yi nii def rek, bu leen ñenente waxee ni leen lii Yàllaa ko wax, ñu ne da ngay indi preuve. Ñu ni nag Samwil, comme que yow wax nga ni Yàllaa ko wax, léegi lan mooy tegtal ni loolu Yàllaa ko wax? Samwil daal di leen wax ne tegtal loolu nag mooy kees goo xam ne dafay wàccee ci kaw asamaan te malaayika yi di ko wàccee, te ci biir kees gi di ngeen ci gis dàllu yonent Yàlla Muusaa ya ak yetu yonent Yàlla Muusaa ak kaala yonent Yàlla Haarun ak dégg nga pot bi nga xamante ne moom la daan nattee la. Yenent bi wax xaala, yenent bi daal di leen wax xaala, yenent bi wax ni xaala wax na nabiyum seen yenent lahum ñeel leen inna aayata mulkihi naka kéemtaanu naka luy tegtal nguuru daa nga Taalut mooy an yaatikumu mooy mu dikkee leen taabuuta kees, kees goo xam ne fii nekk na ci sakinatun ak dal luy dalal seen xol ni lii moo min rabbikum tukkee na seen borom, wa baqiyatun ak desitu mi maa ci la xam taraka bàyyi woon na ko alu Muusa ñuñ Muusa wa alu Haarun ak ñuñ Haarun, yoo xam danañ ko bàyyi woon nañ ko, te muy daal la yent Yàlla Muusa ak yetu yent Yàlla Muusa ak kaala Haarun. Kees googu nag kaw asamaan lay jóge, waaye nag taxmiluhu dana ko yenu malaayikatu malaayika yi, malaaka yi ñoo koy yenu indi ko. Ñu daal di gis nag malaayika yi ñun ko yenoo, ñoom ñu jàkkaarloog malaayika yi ñuy yenu kees gi di ko indi di ko indi ba teg ko seen kanam. Ñu ibbi fekk fa dàllu yent Yàlla Muusaa ya ak yetam ba ak kaalam ga. Yàlla ni leen nag inna fi zalika nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan lakkum ñeel leen la aayatan dégg nga luy tegtale ni dégg nga maanaam lii moom mooy preuve buy wane ni Taalut moom la ñu jiital dégg nga muy nguur. Lakkum ñeel leen in kuntum ndegem nekk ngeen mu'miniina di gëm yéen waa bani Israël. Léegi nag bi loolu amee nag ñu ne aywa kon lii dëgg la, nan dem xeex, ñu jiital Taalut. Nee na falammaa fasala li nga xam ne génn na Taalut bi junuudi ànd ak soldaar ya ñu jógee baytul maqdis, te jamono yooyu mi ngi tàng jër, tàng lool. Léegi nag ñu daldi mar. Xaala mu daldi leen wax ni leen inna Allaha naka Yàlla nag mubtaliikum dana leen nattoo bi nahrin ci dex. Soo leen demee ba ci yoon bi Yàlla dana leen nattoo dex. Dex bi dafay nekk diggante Ordon ak Palestine. Mu ni leen soo leen demee foofu nag tàng na de, waaye nag bu ci kenn naan nag. Fa man shariba képp ku naan minhu ca ndox ma fa laysa minni bokkul ci man, bokkul dégg ci samay gaay. Ndax loolu Yàlla moo leen ko def pour nattoo leen ko, daf leen ko teg pour nattoo leen ko, xool ba xam. Nee na waman képp koo xam ne lam yat amhu mosul ca ndox ma nag fa innahu kooku minni bokk na ci man, illaa man iqtarafa ndaree koo xam ne tànq na xurfatan ak tànq bi yeddi yi ci loxoom.
Ne rek koo xam nga ko tànqa rek mos ni rek bàyyi. Waaye nag ñoom waa bani Israël defuñu lool de. Ba ñu demee ba ca ndox ma, mar mi sonnal leen lool. Fa sharibu, naan nanu, minhu ca ndox ma, illaa qalilan, ndaree ñu néew, minhum ci ñoom, ñu néew rek ñoo ci naan. Léegi nag bi loolu amee, falama jaawazahu, ba ñu jéggee, huwa moom, wallazina ak gaaña nga xam ne amanu gëm nañu, maawo ànd ak moom, xaalu ñu wax ni ko yow Taalut, laa taaqata dit kàttan lanaa ñeel nu yow ma tey bi Jaalut ci Jaalut wa junuud yi ak soldaaram. Ñu ni dégg nga maanaam Taalut bi nga xam ne Taalut ak soldaar yi jéggi nañu dégg nga dex ga, ñi nga xamante ni ñoo naanoon ca ndox ma, ñu daal dee wax dégg nga maanaam Taalut ni ko ah Taalut, ñun de tey mënuñu xeex ak Jaalut, Jaalut ak soldaaram ñun mënuñu xeex ak ñoom. Loolu sunu borom fa la maa jaawazahu ba jéggee moom taal, fa la maa jaaw ba jéggee huwa moom Taalut wallazina ak gaaña nga xam ne amanu gëm nañu maaw ànd ak moom, xaalu ñu daal dee wax gaa yi nga xamante ni ñoom naanoon nañ ca ndox ma, ñu ni laa taqata déet kàttan la laa ñeel nu yow ma tey bi Jaaluta ci Jaalut wa junuudihi ak soldaaram. Xaala daal dee wax allazina gaa ñi nga xamante ni yazunnuuna wóor na leen annahum naka ñoom mulaaqullahi waaye daje nanoog Yàlla, mooy ñi nga xamante ni naanuñ ca ndox ma, mosunu ca ndox ma, ñoom de wax nañ ni kam bare na min fi atin ci mbooloo qalilatin bu néew, xalabat not na fi atan kuréel kasiratan bu bare bi iznillahi ci nammeel Yàlla, wallahu Yàlla ma saabirina ànd na ak ñuy muñ. Ñi nga xam ne mosunu ca ndox ma nag daal di dégg maanaam dëgëral ñenn ñi ni leen ah nan leen dem, Jaalut ak soldaaram bare nañu, waaye ñun ñi nga xam ne naanuñu ci ndox mi barewuñu, ah waaye na ngeen xam ne mbooloo mu néew bare na dégg bu mu gañee mbooloo mu bare de, ñu daal di dem. Wala ma barazu ba ñu feeñee li Jaalut ñel Jaalut wa junudi ak soldaaram, ba ñu ñëwee nag gis Jaalut ak soldaaram, xaalu ñu wax ñoom ñi nga xamante ne ànd nañu ak Taalut, rabbana yow sunu boroom afrique sottil alaynaa ci ñun sabran ak muñ, wa sabbit na nga dëgëral ak daamanaa sunu ndëggu, wan suur naa na nga nu dimbale alal xawmil kaafirina ci nit ñi nga xam ne dana weddi. Lii na nu ñaan ba ñaago ñu xeex ak ñoom. Xam nga Alxuraan lu mu arrix day wax ne day tëb yu bare bare maanaam di wax noonu di dem, ndax li ko ci intéressé rek moom mooy pour nit ñi waar. Fa hazamuhum ñu gañe leen, ñu dammate leen, nitu Taalut gañe dégg nitu Jaalut. Loolu nag mi ngi amee bismillahi ci nammeelu Yàlla de. Wa qatala rey na Daawuda, Daawuda yenent Yàlla Daawuda, Jaaluta Jaaluut, ndax Daawuda boobu xale bu ndaw la woon, àndaaleeg dégg nga maanaam ci tabaarakallaa dégg nga xare bi, ànd ak dégg nga bokk ci soldaaru Taalut. Moom nag moom moo rey dégg nga maanaam Jaalut. Man mu ko reyee nag, wa aataahu dikkee na ko moom Yàlla moom Daawuda, wa aataahu dikkee na ko allahu Yàlla mulka nguur wal xikmata ak nubuwa. Gannaaw gi nag Yàlla dégg nga defal tabaarakallaa yent Yàlla Daawuda nguur ba pare dégg nga maanaam defal ko nubuwa. Yenente yi moom ak Suleymaan rek ñoom ñoo ci amoon nguur ak nubuwa. Wa allamahu xamal ko moom Yàlla bimaa yashaaw ci lu ko soob. Yàlla daal di koy xamal nu ñuy jëfandikoo mbubu koŋ, liggéey mbubu koŋ, tëgg la woon, daan defar ay mbubu koŋ. Yàlla xamal ko tamit picc yi, waxu picc yi, yooyu Yàlla xamaloon na ko Daawuda. Beneen bi tamit Yàlla mayoon na ko su làmboon weñ bu ko laalee rek dégg nga day nooy. Loolu Yàlla mayoon na ko yent Yàlla Daawuda. Yàlla ni nag walaw laa dafullaahi bu dul woon jënug Yàlla naasa ci nit ñi baadum ñenn bi baadin ci ñenn la fasadati dana yàqu al ard suuf. Nee na su fekkoon woon Yàlla dégg nga maam aaree na ñenn ci ñenn ñi, kon suuf si dana yàqu de. Ah, jullit yi ci boppam bu leen Yàlla défendre woon dégg nga ci yéeféer yi, kon yéeféer yi dégg nga danañ toj seen jàkk yi dégg nga daal di leen faagaagal rey leen. Waaye Yàlla moom moo def défendre googu ne walakin li fi nekk laa Yàlla zu fadlin boroom ngëneel la alal aalamiina ci ñi nga xamante ni ay mbindeefam la. Nee na tilka ñii ñu wax, tilka yii aay ayatullahi aaya Yàlla la, natluha danañ ko jàng alayka ci yow yenent bi bil xaq ci dëgg, naka yow la minal mursalina bokk nga ci ñi nga xamante ni dañu leen yónni, te loolu den kenn sikku sàkk. Tilka Ismu ishaara la boo xam ni dafay ñëw di nekk bood, waaye fii dafa nekk haadihi, maanaam haadihi tilka lii, tilka lii nu la jàngal. Wa innaka la minal mursalin, gis nga tawkiit na ko foofu, wane ni dégg nga yéeféer reer delloo yéeféer yi, wane ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la. Nee na tilka, nee na ñooñu noonu rusulun ay ndaw nanu, fadal naa gënal nanu baadum ñenn ñi ala baadin ci ñenn. Nee na ñooñu ñi leen jàngal ci ay yenent nag, nee na ñooñu ay ndawalu Yàlla nan de, waaye ñenn ñi yenn yenent yi ñoo gën yenn yi. Minhum am na ci yenent yi man koo xam ne kàllama waxante naag allahu Yàlla, te kooku mooy yent Yàlla Muusa. Wa rafaa yëkkati na baaduhum ñenn ñi darajaatin ay daraja, ñenn ñi jox leen ay daraja mu yëkkati leen, te loolu mooy yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo yëkkati darajaam. Moom rek mooy yonent boo xamante ni yonent axiru zaman bu tëj nubuwa, mooy yonent boo xamante ni wooteem dafa matale, kenn amul droit dégg nga bañ wax ni dégg nga doo ko topp ni yonent sàngam nga gëm. Kon Yàlla moom moo ko jox daraja boobu. Loolu nag ci wàllu bayaan koy tuddee taqsim. Ndax bu mu nee tilka rusulu, kooku dafa def dégg nga maanaam jam, waaye nag gannaaw gi mu def ko taqsim, minhum man kallama Allah wa rafaa ba'dahum darajaat. Nee na wa aataynaa dikkee nanu Iisa bnu Maryaama, Iisa bnu Maryaama bayyinaati, nee na ay lay leer, wa ayyadnaahu ñu dëggaleel ko bi ruuxi qudusi, nee na ci ruuxu ku sell ko muy Seydina Jibril. Walaw shaa su sooboon laahu Yàlla maqtatala, nee na du xeex allazina gaaña nga xamante ni min baadihim nekk na seen gannaaw, min baadi gannaaw ba nga xamante ni maa jaatum dikkee na leen bayyinaatun ay layu leer, walakin li fi nekk ixtalafu wuuti nan, fa minhum am na ci ñoom man koo xam ne amana gëm na, wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne kafara weddi na, te mooy nasaara. Ñi gëm ñi mooy jullit. Aha, kon su sooboon Yàlla xeex du am, Yàlla dana def ñëpp gëm. Sooboon Yàlla loolu du am. Walaw shaa Allah, su sooboon Yàlla maqtatalu duñu xeex, xeex du am. Walakin li fi nekk laa Yàlla yafalu mooy def maa yuridu lu ko soob, mooy xool lu ko neex rek maanaam mu def loolu. Yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, anfiqu dépensé leen mimma razaqnaahum ci leen loo xam ne wërsëgal nañ leen ko, te moom mooy na ngeen joxe azak, min xabli an yaatiya lu njëkk di dikkee yawmun bis boo xam ne laa bay'un déet njot fii di nekk ci bis ba, wala xullatun déet ak xaritoo, wala shafaatun déet ak ràmm du am ca bis ba de. Wal kaafiruuna nee na yéeféer yi daal hum ñoom zaalimuuna ñooy tooñkat. Xasru sifa alal mawsuuf, wane ni dégg nga ñoom dong ñoom ñooy kepp, ñoom ñooy dégg nga tooñkat. Yàlla ne allahu Yàlla laa ilaha amul benn buur illaa huwa ndare moom, alxayu mooy aji dund, alqayumu mooy aji taxawee lépp, laa taaxusuhu du ko jàpp sinnatun ngëmmentu, wala nawmun du jaaginu nelaw. Law ñeel na Yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fil ardi ak li nekk ci suufu juróom-ñaar yépp Yàlla moom, ci nguur ak ci ay jaam. Man zal lazi amul kenn koo xam ne yashfau dana ramm indahu fa moom illaa bi iznihi ndaree ci nammeelam. Yàlla nag Yàlla mu xam na maa bayna aydihim lu nekk seen kanam, wa maa xalfahum ak lu nekk seen gannaaw ci mbiru àdduna ak àllaaxira. Wala yuxiituna duñu peeg bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam illaa bi ma shaa ndaree loo xam ne soob na ko. Wasia ëpp na kursiyuhu chaisam ba samaawaati asamaan wal ardi ne na ak suuf. Wala yauduhu du ko diisal xifzuhuma wattu asamaana ak suuf du diis mukk ci moom. Woowu moom Yàlla aliyu mooy aji not, azimu mooy aji màgg. Aaya bi ñuy wax ne neen sababu nuzul bi mi ngi wàccoon ci waa Lansaar bi ñu bëggee forcer seen doon mi ñu dugg ci lislaam. Yàlla ni leen laa ikraha déet force fi diini ci diine, xatta bayyana leer na rushdu njub minal xayyi ci ak mbewte. Fa man yakfur képp ku weddi bi taaxuut ci taaxuut, taaxuut mooy seytaane ak iblis ak xërëm yi ak lépp loo xam ne dalay gàllankoor dégg nga maanaam nga jëm ci Yàlla, loolu mooy taaxuut. Siraaj Maalik wax ci Kifaayatu Raaxibiin nee na sa sëriñ sax danay nekk sa taaxuut bu fekkee dafay nekk gàllankoor boo xam ne day gàllankoor sa diggante sa borom, sa taaxuut la. Alal dana nekk taaxuut, alal bu fekkee dafa gàllankoor sa diggante sa borom, taaxuut. Lépp lu lay gàllankoor wëlis Yàlla rek taaxuut la. Baatu taaxuut nag dañ koy wax ci mufrad beeg jam bi, Yooyu day am ci arab. Arab dafay am baat yoo xamante ni mufrad la, taaxut ngay wax, jamoo bi taaxut ngay wax. Nee na fa man yakfur, képp ku wedd, bi taaxut, ci taaxut, wa yumin, mu gëm, billaahi, ci Yàlla, faqad istamsaka, nee na jàpp na, bil urwatil wusqa, ca buum bu dëgër. Urwa buñ ko arab daan wax mooy lu mel ne lonk-lonk na buum bu ñu maanaam raw noonu def ko benn genre jàppeekaay. Loolu mooy urwa ci arab. Mu koy niroo leeg def listiaara nag, ku jàpp dégg ci diine téye ci. Nee na buum boobu nag lan fi saama den muy firinciku, mooy firinciku mooy dégg nga dagga noonu ba jeex. Xam nga firinciku ak dagga bokkul. Firinciku mooy buum boo xam ne ni dafa am yu commencé rocceeku nii di bëgg a dagg. Nee na ku jàpp ci lislaam jàpp nga ci buum bu dëgër. Aha, laa ñeel wallaahu Yàlla samiun aji déggal li ngeen di wax, alimun aji xam la ko. Nee na allahu Yàlla waliyu may méngoo allazina gaañi nga xamante ni amanu gëm nañu, yuxrijuhum dana leen génnee mina zulumaati, nee na ci lëndëm. Lëndëm gi mooy lan? Mooy kufru. Kufru lay niroole ak lëndëm. Ila nuuri, jëmee leen ci leer. Leer gi mooy lan? Mooy ngëm Yàlla. Wallazina gaañi nga xam ne kafaru weddi na awliyaa um seen méngoo, seen naataango, taaxut mooy taaxut. Nee na taaxut nag yuxrijunahum dana leen génnee mina nuuri ci leer ila zulumaati jëm ci lëndëm. Dana leen génnee mina nuuri ci ngëm Yàlla ila zulumaati jëm leen ci kufru. Ulaayika yooyu gaa asxaabu néeri ñooy waa safara, hum ñoom xaaliduuna way beel nanu, way sax nanu dàkk fiihaa ca safara sa te duñu ca génn.